Misluhu bika lam yabdu mislul mustawa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar tey baal xaq ñëpp, di leen baalu, di wax ni rek nu ngi ànd ak yéen ci sunu émission bi nga xam ni moo di yor yoru sallallahu alayhi wa sallam, muy yor yoru njol Makka. Tabaarakallahu, ñu di ko def ci seen rajo RFM 94.0 ci Dakar ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk. Tabaarakallahu, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla def fekkeeloog jàmm. Loolu nag su ma ko waxee ba classe Amina Diaw geeg Alaaji Asan Gueye rek, tabaarakallahu, comprendre mooy koor gaa ngi noonu di ñëw. Ndeysaan, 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 am naa ñoo xam ne yërëm naa leen lool. Ma ngi noonu, maa ngi wax nag fii Amina Diaw ak gaa ñiy woote ko weeru koor yi moom, yor yor bi booy boo rek ngeen xam ni salaamaaleykum, maaleykum salaam wasalaam. Oustaz, siyaar naa la bu mu gudd. Waaw, laaj yeeg waxtaan yi daal nañ ma ci dimbali rek. Waaw, ndax koor moom du ma ko mën a booleeg, dégg nga, coow lu bari li. Waaw, bu boobaa animation bi sax damay teg rek bàyyi mu dem. Waaw, bu ko defee ma ngi noonu di ñëw. Yàlla na ci Yàlla yóbboog jàmm, muy loo xamee ni sunu borom moo nu ko jagaleel, muy ay yiw ak xéewal rek di weeru koor wi. Tabaarakallaahu, defe naa ni ajjuma ji mooy doon mujj gi ci weeru saabaan. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, nu fekke ko ay déwéni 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 déwén ci daraja yi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga weeru koor moom neex na. Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi déglu Ngore Njaay. Xam naa booy boo wax Amina Jaw rek ni ko nun noo ngi ci waajtaay, waaye coow li daal moom bu weeru koor wi dugg see ci émission bii nga xam ni man maa koy animel sama bopp, booy boo ngeen xam ne genre rek, genre congé lay doon. Waaw, dama leen di tegal kaset yi rek bàyyi mu dem. Coow leeg wax jeeg yooyu yëpp du ma ko man de. Lu leer, lu leer laa leen di wax. Ma ngi noonu. Kon nag tabarkallaahu, nu sant Yàlla, ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla na ci Yàlla dolli jàmm. Noo ngi ñaanal ñi fi bàyyi ko génn àddina, rawatina nag bëri démb ki ñu dégg ni fa génn na àddina, muy doyen des juges, doyen des juges fii ci àddina. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Waaw, yàlla na nan ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla muccal, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, parce que ab jullit loolu rek la manal moroomum jullitam. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ah, mbokk yi, waxoon nañ leen de, nan defaru, nan defaru, nan defaru balaa dee yegsi, nan defaru balaa dee yegsi, nan defaru balaa dee yegsi. Defar leen, nanu defar suñu Yàllaa ngi. Yàlla yenn saay, wax naa leen, yenn saay mu nangu waaraate mi, waaraateel boppam. Waaw, loolu moom fi ne àddina ñëpp xam nañ ko. Li ma waxoon rek, nit ñi nag bari na ci ñu programme seen bopp, ñu programme wul seen bopp ci yii xew, yii xew ci weer wi, yii xew ci at mi, yii xew ci bis bi. Am na ci ñu ci programme wul seen bopp. Fi ne ni am na ñoo xam ne jàpp nañ ni moom bu ñee dee ñu suuli leen, ñoom fi la ñuy desaat di continuer. Waaye kenn ku ci ne boo suulee ba ñëw rek, sa xel war naa dem ci yow ni boo moytuwul yow mën naa doon yow. Kon nag nan defar jikko yi. Jikko yi defaruwul, defaruwul, defaruwul. Lanu Yàlla doon wax ak la mu doon tere ak la mu doon bañ, tey jii la ko nit ñi gën a mën a def. Nan ko moytu, nan moytu yooyu yii may dégg ñu koy wax ci dëkk bi, muy ngóor jigéen yi. Maa ngi dégg Ndoye Bane di ci wax léegi, ki ciy wax. Xam nga léeg-léeg ab jullit day tudde boppam jullit, waaye dafay am leneen loo xam ni liggéey boo xam ne day tax Yàlla jéppi la moom, booba liggéey jëru ko ci àddina. Waaw, gaa yi nag lu la jaral na leen ko. Waaw, am na ñoo xam ne alal jaral na leen bu ne 30 000 boo ko amoon, soo bëggee faagaagal Njaga léegi gis ko la ni indi, lijjantiwul digganteem ak boroomam. Am na ñoo xam ne liggéey pour am alal, am addina, am kile, jaral na leen lu ne ci, jaral na leen suur seen diine, jaral na leen suur seen réew, jaral na leen suur lépp. Waaye fi ne nii suñ borom nee na dawal saret dong, boo demee di ko dawale, kaay laaj diine ba xam Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko. Waaw, xam nga mbiri ngóor jigéen moom Yàlla da cee wax lu leer naññ naññ naññ. Waxuñu waa Sénégal, waa Sénégal bañuñu ko, Yàllaa ko bañ. Pour mu clair, waa Sénégal bañuñu ko, Yàlla moo ko bañ. Waaw, pour mu clair, képp koo xamee ne nag yaa ngi taxaw temm ni hey, da nga cay def nangam ak nangam, Yàlla nga cay jàkkaarloo, moom ngay dajeel. Waaw, li ci waa Sénégal di bañ nag mooy musiba mi, parce que Yàlla nee na moom ngóor jigéen moo ma sa tax ma tukkal addina bi, moom rek a musa tax ma tukkal addina bi, wëlbati suuf si.
Te bu koy wëlbati dañu fiy fekk. Moo tax nu ragal loolu, moo tax nu di ko kaasaka, ñu di ci déconné, ndax bu musiba muy ñëw boobu moom Yàlla ne dama koo bañ ba bu ma leen di musibaal damay dëpp adduna bi. Mbas mi rek doy na ci dëpp àddina nag, mbas mi dong doy na ci dëpp àddina. Kon nag looloo tax ñu ciy wax. Nu déglu Mor Kassé, ziyaar ci ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Kër yi mar boo leen fulaal wut mi araam gi ëpp na. Koo gis tabax na addunaam ci tappaleek war yu xaraam, te fay këru alaaxiraam deful fa dara, perte na.
Su boobaa mën ngeen a jaar ci 88 628 14 14, ñu ziyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm ci weer wu tedd wii nga xam ni ma ngi noonu yi ñëw. Waaw, man de maa ngi ciy ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla dëgëral. Xam naa bu ma mënoon a xam nii ñu defee ñàkk yi nga xam, dégg naa ñàkk yi de day dekkal cellules yaram yi ba nga xam ne di nga dëgër. Sëñ Mbacke Ndiaye démb dama ko wax daaree bay bëgg dee, ma ne ko sëriñ dooma laajal ministre Abdoulaye Diouf Sarr ndax amul ñàkk bu muy téye nit ba du laati kaaf ci koor. Allahu akbar. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Moussa Ndiaga.
Waa ku baax ki.
Na ngeen di def?
Sant nañu Yàlla lool de.
Waaw, mu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Kan la waay?
Man la Ousmane Diallo, Richard Toll.
Waaw, noo ngi lay ziar ak waa Richard Toll.
Waaw, ñu ngi lay déglu tout temps, dama lay déglu.
Di la baal xàq te di la baalu ci weeru koor wi.
Amin, amin, amin.
Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin, amin. Yàlla na yëpp indi si jàmm, mu jeex si jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Wala ñu rafetal xol yi nag, ñu rafetal xol yi, yenente jàmm daal.
Waaw, da ciy baax.
Wallahi yenente jàmm.
Ñëpp nag, ñëpp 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 nañu rafetal xol yi.
Wallahi ñu rafetal xol yi de. Man moom sama xol moom, lu mu yéene sama bopp yeneen loolu laa leen di yéene quoi.
Ndeysaan, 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 loolu mooy àddina.
Dañu bëggoon rek adduna bi rek am dox daal, bàyyi wax bi, wax bi nag fan yi moom Sénégal bari na wax lool.
Coow li, coow li, coow li, li ñu fayan lépp gaa yaa ngi fi ne xalu ndéef lañ ko def. Boo muy dina jibbiwaat de, yi ma dégg nii ñuy wax, boo muy rek jibbiwaat dina am.
Man de ndaw laa, wante moom damay rew si RFM rek. Man moom seen wax rek laay déglu, moom ak El Hadj Assane Gueye moom. Su mu koy déglu moom sama papa boobu.
Ndeysaan. Kooku dog na. Waa Alaaji Assane Gueye, ndeysaan. Waaw, kooku moo mat a déglu, waaye koor gi de defe naa ni boo mel dina soppi soppi bu melee nam daa mel. Sëñ Mbàkke Njaay, waaw, loolu de mën na koo faj moom sëñ Mbàkke. Loolu moom mooy ñàkk bi. Waaye sëñ Mbàkke kii nee na Alaaji Assane Gueye moom rek lay déglu. Ma ne ko koor gi de bu soobee bu jël leen seen big ak seen fooy ngeen bind mooy Assane Gueye di joxe di wax. Waaw, ci koor gi xam naa moos ragal naa ko, waaye kenn du moom. 88 628 14 14, Alaaji Mor Kassé.
Ameel xalaat ko yell na. Allahu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar.
Ndeysaan, sëñ Mor Kassé, maa ngi ñëwaat ci Allahu buur bi di la xaar.
Or atte ya diis na metti na. Allahu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar. Su jëfe yépp fa ñu jóor, atte ya diis na metti na. Yàlla jógul ca lam waxoon, bàyyiwul it lam digle woon, du bàyyi it lam dige woon, ku ñëw saañ ba sotti.
88 628, loolu jar na daw ba dee. Yàlla jógul ca lam waxoon, du bàyyi it lam digle woon, bàyyiwul it lam dige woon. Ku ñëw sa añ ba sotti na, loo fa liggéey moom nga fay añe. 88 628 14 14. Waaw, kooku dem na, su ñëwaatee rek ñu àndaat ak moom. Mor, nga ni lan?
Buur di jëf lu ko soob, duniyaa ku xooli mu làmboo jar na xëy ne ko mbas. Allahu akbaru, Yàllaay buur di jëf lu ko soob. Duniyaa ku xool yi mu làmboo jar na xëy ne ko mbas. Képp ku mantale bis am ñàkk mooy la fa sës. Loo wér wérit wérade ngay ñëw ku xew xew wi bis. Képp ku mantale bis am ñàkk mooy la fa sës. Loo wér wérit wérade.
Allahu akbaru, Yàllaay buur di jëf lu ko soob, loo man manit mën a dee ngay ñëw. Tabaarakallaahu, loolu moo wér, Yàlla rek kay buur. Am na yuy xew nii yi Yàllay def nii rek ca Bruno Diatta, waxan naa leen ko. Bruno Diatta mi nga xam ne moo doonoon xaw ma chef de protocole, xaw ma aide camp, defe naa loolu la mosoo doon de. Affaire protocole président moo ko yoroon. Ba malaaka mi tuuñom loog waa président di fa dugg di yóbbu ruuga, kenn xamut fu mu jaar. Moo tax jar na bàyyi xel.
Ak Yàllaa ngi noonu. 88 628 14 14.
Lii rekk mooy li ma gis. Abandi lu mu dër dër am ku xëy ne meles. Tàqali ko dal di ñëw, lii rekk mooy li ma gis.
Jar na góorgóorlu. Yaasin Demba nee na ma billaay Njaga wax nga dëgg.
Te lii
Képp ku xaman fu muy jaar ak nu muy ñëwee, di nga góorgóorlu ci sa bopp lool, ci say jikko.
yi lay barab Faxaar la ca des.
Yii xew ci àddina bi nag jar na bàyyiwaat Yàlla xel lool.
Ati di ñëw ak a dem. Te xam na am na ci an moom moos ca ngay faatu.
Programme baa ngoog.
Kuy dund war nay xalaat ati di ñëw ak a dem.
Nee na nga programme déglul.
Te xam ne am na ci an moom moos ca ngay faatu.
Wa kolos déglul lii, kolos déglul.
At mu ne de 12 weer di dee ka teru. Dang ñette taafeere weer fekk ca ngay faatu.
Taafeere weer mooy gis weer wi daal di léemu ko.
At mu ne de 12 weer di dee ka teru. Dang ñette taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dina ñëw. Boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu.
Alaaji Samba Jaw, yaa ngi déglu.
Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dina ñëw.
Sama yaay Adja Kuro Joon Xadi Njaay.
Boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu.
Ndeysaan.
Bis bu ne 24 waxtoog romb la wéy.
Ku dee bàyyi mébét.
Te am ci wow faw sa kuru rot ca cey faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine. Kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu.
Ndeysaan.
Te bis bu ñëw walla weer ba waxtu walla semaine.
Moo tax anniversaire jaratu ko.
Loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu.
Ah, ndeysaan.
Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm. Jeex ga dalay bett farlul ci ibaada.
Xaaral ma jël kooku, foofu laa bëggoon mu taxawlu fa rek. Mor Kase, ku denc 100 te bés boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaat yi. Loolu jar ibaadaat yi mooy li yi la war warteef yi. Waaw, boo dencee 100, xam nga ki am 50 at ba noppi, 51 jot nga naan damay anniversaire, daal di woo caaxaankat yaag yëngalkat yaag, daal di def joyeux anniversaire noonu ñu koy defee, xaw ma, daal di taal lamp yi, fay la fay sondeel bi. Man gara bañ koy def dama ne man du ma ko fay de, man damay taal, dama koy taal. Waaw, damay taal sondeel bi, du ma ko fay mukk, Yàlla tere. Waaw, tabaarkallaahu. Waaw sëriñ, ci lay ñëw noonu, ci lay ñëw noonu. Xam nga kooku moom sama këfin la woon. Waaw, moo tax ma teg sax way wii. Xam nga dama fi am baay boo xam ne da daan woote ci émission bii, muy Alaaji Mbay Ja. Moom ngeen daan dégg su musaana dugg da waaw sëñ Fallu, sëñ Fallu. Bu ma ko laajee sax ci àddina ak yu demee noonu, mu daal di indi sëñ Fallu. Dafa génn àddina bërki démb. Waaw, Alaaji Mbay Ja, denc nañ ko ndeysaan. Woo naa doom ji bërki démboo Njaay ndeysaan, mu kontaan lool ndeysaan, ni ma góor gi daana tudd émission boobu lu bare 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 bare. Waaw, kon Alaaji Mbay Ja ñu ngi koy jaale àddina yëpp. Mu sësoon lool ci Sëriñ Fallilu. Waaw, mu sësoon lool, bëggoon sëñ Fallu lool, njaboot sëñ Fallu xam ko bu baax a baax a baax a baax, am fu ñu ko tegoon lool. Waaw, nu ngi koy jaal nag réew mi. Waaw, Alaaji Mbay Ja daana woote ci émission bii, ku ci aman cër la. Ajjuma june daana jël téléphone am, la muy tëdd tëdd ca kaw lalam, daal di woote. Waaw, Yàlla xam ne itam danaa ko seedeel, daana toog ba yàgg mu defarub enveloppe jox chauffeur bi ni ko sama addi yaa ngi nii, ni ko ñu njaga njaga addiya jaa ngi noonu, addiya jaa ngi noonu. Waaw, ko loolu Alaaji Mbay Ja daana ko def. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci darajey Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jëf ju baax rek am solo, waaye dem munta ñàkk. Kon sëñ Mbàkke Njaay, maa ngi la koy jaal. Waaw sëriñ, nit ku baax nga yow. Yow sëriñ, nit ku baax a baax a baax nga. Waaw, man du ma bàyyi ba nit ki dandu mbaa mu puus ma naan nit ku baax la. Waaye yow daal, yow sëriñ, sëñ Mbàkke Njaay, nit ku baax nga. Waaw, nit ku baax a baax nga. Ba ma lay xam booba yaa ngi ci diggu ngóor, fii leen daje. Waaw, dañu daje fii, nga doon ministre, dawal sa oto gaare may la. Waaw monsieur le ministre, lii moom mooy lan? Doo wut gàddu koor? Nga ni ma ah moo yow ginnaaw day mujj teggi koo man rek jaru ko. Ah, ginnaaw day mujj bu ma wàccee dootuma am gàddu koor, bàyyi rek ma dox ci nii ndax jàmm dong lay dox. Kon yow nit ku baax nga. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw sang bi, maa ngi lay ziar.
Alaaji Njaga, na nga def?
Waaye sant naa bu baax.
Sëriñ Sidi Haydara.
Ah.
Sëriñ Sidi Haydara.
Serif Sidi Aydara, maa ngi lay ziar.
Waaw, ku la sopp laa waay.
Wallaay Aydara Serif, maa la raw, Aydara Serif, maa la raw.
Li ngay wax da nga koy teg ci yoon, macha.
Oh, Serif dog na waay, ndeysaan. Ay waay, Serif Sidi Aydara dog na waay, waroo wul woon a dog, ndeysaan. Waaw, Amina Diaw, waaw, moo ma war di moo ma war loolu kat. Yéen kat ku leen yëngalul doo du ngeen yëngu. Booy boobu moo paree rek nga yëngu nag. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee ak yéen.
Koom dëgg mooy 100 at yu mu am. Àddina tukki ca googe maas ñeneen ame ko. Kon bum la nax mukk, del foog ay waram jege na. Te dee ca bàyyi sa xel faw ak di moy tëndiku. Kon bum la nax mukk, del foog ay waram.
Àddina la wax ni bum la nax mukk, ay waram jege na. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Ndiaga.
Waaw, ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Abdoulaye Ndiaye yomb na.
Waaw, maa ngi lay ziar, sëñ Ablaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax si àjjuma ji.
Wallaay ndeysaan.
Di kontaan bu baax, di bëggee ci wayu Mor Kassé boobu.
Ndeysaan.
Résumé actualité. Ndax dee rek mooy dëgg quoi.
Ah waaw, dëgg la de moom day.
Waaw, te boo seetee coow li amoon lu mat weer. Ñu am na ku génn àdduna démb, muy le juge kii, doyen des juges. Yàlla def mu génn àdduna weer rek. War naa yee acteurs yëpp nag.
àddina Yàllaay defee noonu nag.
Ñëpp. Ñu daal.
Yàlla mooy defee noonu.
Voilà, waaw, effectivement.
Léeg-léeg mu ni njag ñoom njaga bàyyi leen waaraate wi te jox ma ma waaraate ma.
Waaw, exemple bu patent la loolu.
Waaw, léeg-léeg.
Waaw, donc moo tax côté yëpp laay wax, waxuma côté bàyyi bii bàyyi bële côté ñëpp, ñun ñëpp, man si laa bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Nanu jàjju, nanu xam ne mbir yi du fi, mbir yi du dara.
Déedéet.
Àdduna du dara. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg naa doon na wax ne àdduna buñ ko doon méngale ak laafu yoo wat ka.
Ah ndeysaan.
Lu fi xëccoo? Amul njariñ.
Dëgg yàlla.
Loo fi xëccoo, loo fi kii, da ngay dem bàyyi.
Ba ko fi.
Anam ana juge bi ak doole bi mu amoon lépp. Nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Bu soobee yàlla tey dañ ko dugal suuf mu fekk boromam.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla.
Yàlla na dajeeg yërmande yàlla. Loolu la koy ñaanal.
Waaw, nañ ko ñaanal baax rek.
Waaw.
Nañ ko ñaanal baax rek.
Ñëpp war nañ si jàng de.
Jàngaat ci, jàngaat.
Gars yi dañoo foog ne àdduna du jeex, ñu def lu leen neex, di noote nit ñi, maate nit ñi, nappaaji nit ñi, nangam ak nangam. Njaboot gi njaboot ak yàlla la. Nañ am yërmande si nit ñi.
Rek. Allo. Waaw, kooku dog na. Tabaarkalla, Moulay Abdoul Aziz, maa ngi lay ziyaara, sama xarit boobu ca daaf nga xam ne ba muy wutub carte d'identité moo ma ko wutaloon. Xam naa Massamba Gueye dina ree ba dee. Carte d'identité daal ba ma koy wut moo ma ko wutaloon. Maa ngi lay ziyaar, Moulay Abdoul Aziz. Yacine, man de tey fii lay yem ndax damaa bëgg a am publicité yi dafa bari te bëgguma. Dégg naa xam nga publicité yi moom léegi da faaw nu leen ciy jàppale. Ndeysaan, buñ leen jàppalewul rek du dem. Waaw, te ñoom ginnaaw nun noonuy jàppale, nañ leen jàppale. Ginnaaw fii bu le 28 ñu yónnee la sa salaire bi. Ah, wax dëgg yàlla la te nee nañu lii mooy tax mu ñu yónnee nu ko. Wax dëgg yàlla, nañ leen di jox heure bi rek. Binta, nañ leen di jox heure bi, bu ko defee ñu ndax loolu man di ne tooñu nu lekkaluñ nu dërëm. Le 28 ñu fay nu. Waaw, yal na yàlla dolli nu ndam. Xaw ma ku sooke loolu, waaye kooku moom yal na ko yàlla dolli ndam. Jaar ko ci Assane Gueye mi nga xam ne moo ne ci bopp bi ak mboolem ñi fi ne. Assane moom danay fay, dañ koy fay ba noppi mu salaat ma. Waaw, kon maa ngi déglu rek. Xam naa suukari koor yaak yooyu yëpp rek boo dajale koy mu ñëw ak jàmm. Mara moom maa ngi ñëw ñu daje cosaan léegi. Xaw ma foon laa lay fekk ca buntu ba, buntu ginnaaw ba, xaw ma buntu kanam ba. Kon Yacine, fii la ñuy tàggoo rek, incha allah ba àjjuma ak jàmm. Aliou Ba bàyyi ko mu dugal publicité, ndax publicité yi lu ci baree bari jàllul woon. Incha allah ba àjjuma ak jàmm. Xam naa 14h30 15h dañoo ànd ak sëñ Ahmadou Mbacke bu Daaru Musi, mu waxtaan ci koor ak Cheikh Ahmad Bamba, weeru koor ak Cheikh Ahmad Bamba. Yooyu dafa mat a jàngale, bu ko defee taalib yi ak jullit yëpp xam ni mag ñi nii lañ daan woore. Ba àjjuma ak jàmm.